Salaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyu bu méngoog jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ngeen toog ak jotaayam fii. Di leen nuyu ci suñu tur en tant que président Assemblée nationale. Loolu waral délégation bi nu mu bindoo ci ay mbokki député, depuis vice-président yi ba député simple yi, ñëpp ñëw ànd ak ñun gunge ñu. Di leen nuyu ci turu kuréel gi ñu jiite ci wàllu politique. Loolu waral it lu bari ci délégation bi ñu gis ci ay jëm yu ñu ràññee yoo xam ne ci wàllu woowu lañuy. Di leen nuyu, waaye di yëkkati nuyoo bi teg seen loxo, jagleel ko mboolem seen njabootu Cheikhul Khadim ak fu ñu munti nekk. Di leen nuyu, di leen ziyaar, leen delloo seen wàccuwaay. Di nuyu mboolem seen taalibe yi, mboolem seen mbokku jullit ñi, waaye mboolem seen askanu Sénégal ak fu waay mun a nekk. Ñu ngi dajale ñoo ñëpp, nuyu leen ci li gën a sell ci nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte nag teew fii tey wala teewati fi, waaye mbégte bi day yokk su dee teew gi li ko waral mooy li ñuy dëgmal, muy bés bu màgg boobu nga xam ne ñun ñëpp dañ ciy ànd santale maam borom Touba boromam ci lim ko defal. Ñu bés boo xam ne yàgg nañ ko teewee, di ñaan Yàlla mu may ñu teewaat ko ñun ñu fi nekk ñëpp ay ati ati at. Am mbégte lool ndax borom bés bi dafa di koo xam ne dañoo am cofeel lool ci moom, waaye it muy suñu royukaay bu ñu fonk fonk ko lool cim njàngaleem, cim jaar-jaaram ak ci doxalinam. Cheikhul Khadim mun nañ ko jàngale ci fànn wu ne. Nun nag suñu xam-xam soriwul ci baatin ak lépp loo xam dafa jëm ci mbirum pas-pas, waaye ci mbirum zahir ci boppam te ñu ciy yëngatu ñun mooy lépp luy doxal réew ak lu koy ñoŋal. Yàgg naa wax ni modèle bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jàngale te weesuwul modèlu islam, buñ ko jëfee rek gis ci résultat. Ñun ñu koy woowee patriotisme wala ñu koy woowee souveraineté, mooy moom sa bopp. Ndax ku moomul sa bopp rek mënaloo sa bopp, waaye mënal moom sa bopp dafay jaar ci mënal sa bopp. Ay fan ci gannaaw dama doon waxtaan ak sama benn wëllëre di sama xarit, moom Sidi Maxtaar Ka. Ñuy waxtaan, mu may fàttali 1926 bi Sëñ Tuuba jubluwee ci liggéeyu jumaa ji, sant ñépp ne ku nekk na fexe ba dajale 140 francs, defe naa mooy 28. Su doon suñu fan yi duñ ko jàppee xaalis, waaye ci jamono mënoon na méngoo tuuti ak xaalis. Mu ne kenn ku ne na góorgóorlu ci dajale lu toll noonu, ñëw def ko ci yoonu Yàlla gi. Mu teg ci ni tubaab bi de bëgg a jubóog man tax na su ma nangu woon mu defar jumaa ji ba mu mat sëkk.
Waaye su ma ko nangoon it, fa lay jaar moom ñu ba faw, ndax ku la mënal sañal la, ku la mënal sañal la. Mënuñu am jàngale bu weesu googu ci souveraineté. Mu yokk ci nag ne lépp lu ngeen di sumbati leen ko jaarale ci yoon woowu. Te ku xam Tuuba ak ni muy doxee ak jaar-jaar yi ak fi mu jóge ba nekk tey dëkk bi mu doon nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal, te moom borom Tuuba bi mu koy sanc, gëw ma ni weesu woon na ay quelques néegu ñax. Li nga xam ni li andi loolu mooy topp ci njàngale googu ba ci lii ngeen mujjee sumb ci yeesalaat jumaa ji, liggéey jumaa ji. Saa su amee rek dañuy gisaat njàngale Sëñ Tuuba boobu. Te weesuwul nag, nit ku ne war ngaa fexe, kenn mënul dem ba ne soxlaatuma kenn ci àdduna, waaye fexe ba li ëpp li nga soxla nga mënal ko sa bopp. Loolu bu ñu ko doxaloon ci réew mi tey, lii ñu dal ba ñuy wax bor bu ñu àttanul, ba lépp lu ñuy def ñu ngi yaakaar ni bu ci bitim réew àdduwul mënuñoo dem, ñu doxaloon jàngale googu tey, tey duñ ci yegg. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan na wax naan nit ñi da nga leen di laaj ci li ñu am, li ñu mën, waaye nga def ko fi ñu xam. Loolu it njàngale la gu am solo ci ni ñu yoree réew, ba ci ni ñuy jëlee li ñuy soxla wala li ñu moom ci lémpo, waaye gannaaw gi ñor koo def fi nit ñi xam. Nit ñi soxla nañu ay tali, soxla nañu assainissement, soxla ñu def ko foofa. Kon njàngale yiñ ci mën a jël kenn xamul nu mu toll, te du tey laa ko commencé wax, yàgg naa ko wax. Ba tax nag su dee jëmm ju toll noonu la ñuy màggal, dañuy santale Yàlla ci lim ko defal, te muy lu nit ñépp gis teg ci seen bët, day doon mbégte ci ñun ñu dellu si waat jàkkaarloog seen jëmm ju sedd gi, ñëw ànd ak suñu délégation, feddali kóllëre googu, feddali cofeel gi, feddali taalibe gi, feddali it suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci modèle boobu nga xam ne modèle gënu ko ci liy defar réew, modèle gënu ko ci liy defar réew. Di feddali it ni moom wax na ko léegi, dëkk bi ku am tuuti jàngat wala ku am tuuti gëstu ci diine di nga xam boroom dëkk bi li mu namoon ci dëkk bi mu koy sanc, mooy lépp lu ñuy def ci dëkk bi rek na méngoog digle, santaane ak tere islam. Loolu moo ko taxoon a jóg. Lépp lu fi nit di def, di wax, ba ci colin, ba ci doxalin, ba ci gisin sax, na méngoog loola. Loolu nag ñi ngi feddali fii sëñ bi, fii léegi ñoo ngi fi, bu soobee Yàlla dinañ ànd ak yéen ci sàmm orma dëkk bi. Sàmm orma dëkk bi moo tax léeg-léeg sax dinañu ragal ñëw ci dëkk bi, suñu xel dina ci nekk, ñu am yéene waaye dinañu ragal, ndax léeg-léeg nit ñi mënoo leen maîtriser. Ñenn ñi dañoo xaw a xër, dinañu def lu xaw a ëpp, nit ñi ne moom la fekkewu yëgu. Sàmm orma dëkk bi ak xam li dëkk bi laaj, li mu bëgg, li mu nangu ak li muy tere, gaw mu ni am na ku ñu xam. Kon loolu ñu koy seddewaat fii. Di daaneel kàddu bi nag ci dalal seen xel, ndax dégg nañu seen kàddu ci lépp lu jëm ci jàmm, te biñ leen xam ba léegi kàddu googu mosul soppi. Jàmm nag ci la lépp xaj. Bu ñu toogee fii tey di màggal, jàmm fi am. Bu doon li xew yenn réew yi moo fi xew, du ma ne duñu màggal, waaye dina ko def ci anam guute gi. Jàmm jooju nag amul ku ñu ko gën a bëgg, amul ku ñu ciy gën a dox, te ku ñuy déglu saa su ne li ñuy wax njaboot gi, bu leen nit xosee sax romb leen ko ne ko salaam, bu leen nit dóoree ne leen ko salaam, bu leen nit xasee ne leen ko salaam. Ndax bu dul dara jullit dafa War a bëgg jàmm, rawatina nag bu bay nga, ruuj nga, ji nga, taw fekk na la ci, dëndu fekk na la ci, jafe-jafe ju ne fekk na la ci, ba mu des lu dul góob. Gëm naa ne ñun ci foofu la ñu toll. Ku dese nag lu dul góob, soxla woo ay njéeréer yu ñëw, soxla woo taw bu ñëw ci jamono buñ ko soxlawul, soxla woo lenn lu niroog fitna. Li ngay soxla rek mooy jàmm am ba nga mën a góob ci nu mu gën a rafete. Ñun foofu lañ ci toll. Fu fitna am rek, ñun ñooy ñàkk, ñuy toog fii. Kon ñuy dellu feddali ni bu soobee Yàlla, waxuma la sax luy andi fitna, waaye fuñ ko séen daan daw, ndax amuñu luñ ci gañe, amuñu luñ ci mën a am. Di leen feddali nag suñu taalibe, liñ leen yàgg a wax rek, doom a ngi, taalibe ngi, saa su ne ñoo ngi déglu seen xalaat ak seeni ndigal. Di gërëm nag mbooleen seen njaboot gi, di leen ko dénkaat, njabootu Tuubaa gi yëpp, te moom sëñ Cheikh Thioro jiite ko, di leen ko dénk. Di gërëm ñi fi toog ñëpp di ñu jàppale ci liggéey bi, di ñu yedd, di ñu conseiller, am yëg-yëg ci ñun ñi ne ci biir kër gi, moom soxna maam Xari Mbàkke, ñoom ñii nekk fii, ñoom sëñ Mouhamadaan ak ñoom sëñ Abdou Góor ak suñu sëriñ yu baax ji nga xam ne sonal naa ko lool, sëñ Mustahin, ak mbooleen seen. Su ma limee rek dinaa fàtte ñenn ñi. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci toogaay bi, ci taxawaay bi, di leen sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Daanaka xawoon na mën a yem foofu.
Mu ne daanaka xawoon nañoo mën a yem foofu. Mu ne ndax waxi président Ousmane Sonko.
Liñ bëggoon a dégg lépp te war na naroon ko wax.
Mu ne liñ bëggoon a dégg lépp te naroon ko wax.
Lépp yóbbaale na lépp.
Mu ne lépp waxam ji yóbbaale na lépp.
Déglu nañ ko bu baax.
Mu ne déglu nañ ko bu baax. Mu ne rafetlu nañ ko bu baax.
Dolli suñu yaakaar.
Mu ne dolli na suñu yaakaar.
Gën naa daal suñu
Gën naa dalal suñu xel.
Sedd suñu xol.
Sedd na suñu xel, suñu xol bu baax.
Noonu rek la demee.
Noonu rek la demee.
Suñu yéene itam.
Suñu yéene itam.
Suñu borom lañ koy seereel.
Ñoo ngi leen koy seereel bu baax.
Suñu borom lañ koy seereel.
Suñu borom lañ koy seereel.
Yaakaar naa ñàkkul lu ci président mi xam.
Mu ne yaakaar naa ñàkkul lu ci président mi xam.
Te man loolu mooy dëgg ci ñun.
Te man loolu mooy dëgg ci ñun.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom Yàlla dénk taxaw.
Mu ne ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk taxawaay bi.
Am nañ ci ñoom yéene.
Am nañ ci moom, am nañ ci ñoom yéene bu baax.
Am nañ ci ñoom yaakaar.
Mu ne am nañ ci ñoom it yaakaar.
Am na luñ ci xam.
Mu ne am nañ luñ ci xam.
Kon nag loolu.
Mu ne kon nag loolu.
Ñu ci xam. Te loolu ñu ci xam.
Te loolu ñu ci xam.
Mooy suñu njariñ yëpp.
Mooy suñu njariñ ñun ñëpp.
Kon noonu rek la demee.
Kon noonu rek la demee.
Kon ñu sant suñu borom bu baax.
Ñoo ngi sant suñu borom bu baax.
Tolluwaay
Ci tolluwaay bi.
Dolli gi mu dolli suñu yaakaar.
Ndax dolli gi mu dolli suñu yaakaar.
Di sant ñi nga xam ne.
Di sant ñi nga xam ne.
Ñoom la Yàlla def.
Ñoom la Yàlla def.
Taxawaay bi.
Ñu yor taxawaay bi.
Liggéeyu àdduna.
Muy liggéeyu àdduna bi.
Suñu xel dal na ci ñoom.
Mu ne loolu suñu xel dal na ci ñoom bu baax.
Waaye lii ma mujj wax rek.
Ndax lii nga mujjee wax rek mooy lépp. Dégg nañ ko bu baax.
Kon li ci am solo rek.
Mu ne kon li ci am solo.
Li nekk ci yéene ju baax.
Lu nekk ci ñun ci yéene ju baax.
Tàmbalee ko ci ñun kilifa yi.
Tàmbalee ko ci ñun kilifa yi.
Ñoom.
Ñoom kilifa yi.
Ci Sénégal gépp.
Ba ci Sénégal gépp. Ba ci jullit yépp sax.
Yàlla rek laa koy seere.
Mu ne loolu Yàlla rek laa koy seereel.
Kon li ci des mooy sant rek.
Mu ne kon la ca des mooy sant rek.
Ak ñaan.
Ak ñaan.
Ñaan suñu borom.
Ñoo ngi ñaan ci suñu borom.
Ñu ñaan suñu borom.
Ñoo ngi ñaan suñu borom. Ci barkeb sëriñ bi.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu teg leen ci réew mi. Yàlla gàttandu leen ak tawféex ju rëy.
Li ñu yéene lépp.
Li ñu yéene lépp.
Yàlla bàyyi leen fi.
Yàlla bàyyi leen fi. Te wéral leen. Te kattanal leen. Bañ àggale seen yéene.
Yéene ji moom.
Gannaaw yéene ji moom. Njariñal ñëpp la.
Kon loolu rek moo ci am solo.
Mu ne kon loolu rekk mooy li ci am solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf président Ousmane Sonko.
Ñu sant bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax.
Kàddu yi nga mujjee wax.
Mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek.
Doy na lépp.
Doy na lépp. Jarul dolli dara.
Gën daal suñu
Xanaa gën a dalal suñu xel rek.
Gën a seere rek.
Di la seereel nekk, di la seereel rek ne.
Gannaaw bu ñu ko seeree suñu
Gannaaw buñ ko seeralee suñu borom.
Yéene ju baax rek moo
Yéene ju baax rek moo fi nekk.
Fii ñu toll.
Fii ñu toll.
Fii ñu toog.
Fii ñu toog.
Sëriñ bi rek lañ fi toogal.
Sëriñ bi rek lañ fi toogal.
Toog fi ak taalibe.
Tooga fi ak taalibe.
Seen doon taalibe foofu.
Fas yéene doon ab taalibe ba faw.
Sëriñ bi amul
Ndax sëriñ bi amul mbokk. Taalibe rek la am. Kon nag
Seen xel dal.
Na seen xel dal bu baax.
Nekkul sëriñ bi.
Ndax nekkul sëriñ bi.
Boole ko suñu borom boole Sénégal.
Boole gi ko suñ borom booleeg Sénégal.
Sénégal am na ci tawfeex ju rëy.
Mu ne Sénégal am na ci tawféex ju rëy.
Moo xam buñ ko xamee.
Buñ ko xamee ak buñ ko xamul.
Xel mën na fee dal.
Kon xel mën na fee dal.
Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu.
Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu.
Réew mi ca la bokk. Te réew mi ca la bokk.
Te réew mi ca la bokk.
Ñaan na it lu mu war a ñaan.
Ñaan na it lu mu war a ñaan ak ñaan na ko. Te réew mi dara jiitu ko ca. Lenn jiitu ko ca.
Président Ousmane, mu ngi lay seere suñu cant Yàlla bu baax.
Mu ne kon président Ousmane, ñoo ngi lay seere suñu cant Yàlla bu baax.
Di seere suñu cant ak yéen.
Di leen seereel suñu cant ak yéen.
Ndax lu baax rek la yéene ci yéen.
Ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen.
Xam nañ ne yéen lu baax rek ngeen.
Ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di leen ñaanal. Suñu borom gàttandu leen ak tawféex. Liy sémb bi di rëy rëy rëy, Yàlla na ko suñu borom yombal. Te yéwénal ko. Te barkeel ko. Loolu rek la ñuy ñaan. Loolu buñ ko dee ñaan ci réew mi, yaakaar naa ne yéen la ñuy gën a dimbali. Ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte, mooy seen yitte, mooy seen yéene. Mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek, yéen a ci jiitu. Kon jërëjëf. Liggéey baa ngoog. Ñoo ngi fi daal. Mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu warteef. Bàyyi leen ci xelit bu baax. Loolu la Yàlla dogal. Kon baye boo seen xel dal bu baax. Te ñu bokk ànd góorgóorlu. Di yéene lu baax. Di def lu baax. Di wax lu baax.
Sëñ Tuubaa loolu la gën a fésal ci ay ndénkaane.
Mu ne Sëñ Tuubaa loolu la gën a fésal ci ay ndénkaaneem. Yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Te Yàlla tax nag, mooy tax mu am solo, mooy tax mu am njariñ. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba def ci ñun loolu. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Suñu xol sedd na baax. Jërëjëf, bismillah.